Rafetlu beex Sen TV, 14h, maanaam tisbaar. Mbokki, dal leen jàmm si biir jotaay xibaar. Ñu leen di wax juma mubarak. Ñu koy door ak l'accident bu metti bi nga xam ne ni ki tey ji si suba la am foofee sa Gossas. Mu di rek benn minicar bu nga xam ne mi ngi bawoo Poroxaan nag ak nag benn bus bu nga xam ne da doon dem foofee nga xam ne moo di Poroxaan bi 8 waxtu wala sax ñu ngi wax ne kon 8 ñoo sa ñàkk seen ak bakken. Ñu si bëri jële si ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen sa l'hôpital régional bu Kaolack. Bu fekkee jàppandi na, dañuy ànd ak Alioune Kane, sunu correspondant foofee sa Kaolack. Bu fekkee mi ngi si ligne bi, Alioune Kane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Mame Mbaye.
Alioune Kane, l'accident bi, 8 ñoo si ñàkk seen bakken, ñu bëri jëlee nañu si ay gaañu gaañu, loolay bilan bi.
Waaw Mame Mbaye, ni nga ko waxee noonu la. L'accident bi lu métti la tey jii ci suba bi nga xamante ne bi pèlerin yi jógee màggal Poroxaan ñu ngi ñibbi, ci la accident bi daal di amee ci diggante benn minibus ak benn bus bu mag. Li ko indi nag mooy, xam nga, ñaare bus yi suñu yóbbee client jëlee leen Poroxaan, dañuy yàkkamtiwaat pour delluwaat ngir daal jëlaat yeneen client. Bus boobu nag ci xël yooyu moo mu doon daw la taseeg beneen minibus, mu mbëkkanteeg moom. Maanaam minibus bi daal ci gàttal moo amoon ay nit. Nit yooyu nag naam sakkan nañ, waaye 8 nit ci xibaar yi ñu mujjee jot ñoom ñoo si daal di ñàkk seen bakkan. Ñu bëri nag daal di nañ ci gaañu. Li nga xamante ne it mën nañ ko wax rek mooy jël nañ leen daal di leen yóbbu ci Ibrahima Niass. Sapeur pompier nag ñoom dañ leen di simil chapeau parce que gaaw nañ ñëw ci bërëb bi ngir wàllu ñi nga xamante ne sax ñu ngi nekkoon ci woto bi te mënuñ woon génn ak yooyu. Goon it maanaam daal bilan bi mënoon na ëpp 8 morts yi nga xamante ne mooy mujjee jot. Leneen nag mën nañ ko ci waxaale rek, Mame Mbaye, muy ne xam nga gouverneur bu Kaolack sax joxe woon na ay tegtal di sensibiliser chauffeur si, wax leen ne daal xam nga Kaolack fii Carrefour la, daanaka oto yëpp daanaka fii la ñuy jaar. Waxoon na gars yi daal nañuy def ndànk, nañuy daw ndànk, waaye nag dafa mel ni chauffeur si yàkkamti bi ñuy yàkkamti ak it xël yi ñuy xël tax na daal ba jéeye bi nga xamante ne bugguñ ko kenn, yéenewu ko kenn, daal dinay am ci diwaanu Kaolack, ci yoonu Gossas bi principalement. Foofu la amee, mooy soo demee ba Gossas rek ci tronçon boobu noonu le foofu la accident bi daal di amee. Lii daal mooy li nga xamante ne mën nañ ko tënk. Mame Mbaye, dinañ développé nag xibaar yi xam naa ci yeneen édition yi, incha Allah.
Jaajëf Aliou Kane sa diwaanu Kaolack, foofee sa Gossas. Kon l'accident bi noonu la tëddee. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, wàllum njàng mi lay doon ak nag li nga xam ne moo di waajuru ndongo yi. Ñoom nag ëllëg la ñu joxante dig daje ngir amal ab manifestation. Lañ sa jublu nag du lenn lu dul sàkku ci gouvernement bi, rawatina ci kuréelu syndicat yi, ñu waxtaan ba jibboo, ndax nag dafa jot ndongo yi delluwaat seen classe yi. Waa UNAPES, loolee moo di kuréel ga ñu tënku, mu di kuréel gémba waajuru ndongo yi, étudiants yi. La ñu sàkk moo di njiitu réew président Macky Sall mu dugal ci loxoom sa na mu gën a gaawee, ndax nag jamono ji wàllum jàng mi jafe-jafe yi bari na lool. Ñëw fekk si li nga xam ne rek moo di mouvement d'humeur di kuréelu syndicat yi nga xam ne tax na ndongo yi di wàcc si mbedd mi, sàkk ñu delluwaat ca classe ya. Ñu ànd seet nanga ko bakka ko seeb jàngat.
Syndicat wu jàngalekat yi, grève yi ñu nemmeeku daanaka 2 weer a ngi nii ci syndicat wu jàngalekat yi, rawatina ñi nekk ci école publique bi, dalalul xelu Union nationale association yi ëmb wayjuru ndongo yeeg étudiants yi ci Sénégal. Kuréel gi sax fas yéene wàcc ci mbedd mi niki ëllëg ci ngoon ca Place de la Nation ngir woo gouvernement bi ak syndicat wu jàngalekat yi ci ñu respecté droit à l'éducation, di àq boo xam ne ndeyu sàrt réew mi di constitution bi moo ko sàmmal tout tànk yi. Ci ndaje boobu ñu dippee Rassemblement national, UNAPES di ci woo mbooleem wayjuru ndongo yi, waaye itam mboolem kuréel yi féete ci société civile bi te yëngu ci njàng meek njàngale mi. UNAPES ci kàddu njiit la, leneen li ñuy sàkk mooy waxtaan yi dox saa su ne ci diggante jàngalekat yi, gouvernement bi, ñu ci boole wayjuru ndongo yi nga xam ne mën nañoo doon médiateur ngir di rataxal diggante bi. Waaye laataa ñu ciy yegg si, UNAPES di sàkku ci njiitu réew mi ci mu jëlal mbir yi boppam ngir jàmm dellusiwaat ci l'école bi, ndax bu ñu doyloo Ablaye Fane ak i gaayam, fi mu nekk ni Macky Sall rek moo mën a lijjanti coow li nga xam ne boo koy seet ba seet dépassé na mën-mënu ministère yi ciy tudd.
Jaajëf nanga ko Bakayoko. Foofee sa Yëmbal Nord, kuréel gémb kon waajuru ndongo yi, ñoom ci boppam dañoo tiit ci grève bu sakkan bi ñu nemmeeku ci l'école bi. Kuréelu syndicat yeex ndongo yi nañu rek maanaam di wàccee si mbedd yi, di sàkku delluwaat ca classe ya. Loolu sabab waajuru ndongo yi joxante woon dig daje ni ki démb sa lycée bu Yëmbal ngir nag fësal sa seen ak tiitaange, di sàkku it ci autorité étatique yi ñu def seen kéem kattan bu ci ak saafara. Ñu teewlu kayor seen kàddu ak nag Tidiane Diop.
Jot na mag ñi jóg xool situation fu mu nekk nii. Amoon nañu occasion wax ak ministre yi, amoon nañu occasion wax ak gouvernement bi, mais ba léegi dafa gën a avancé. Donc moo tax ñu ne nañ jóg nag, parents yi jóg ñu wane seen bopp. Du ñu def marche, du ñu def leneen, mais avant ñu dem yenn côté yëpp, gouvernement bëgg gouvernement bi dégguñu, syndicat éducation yi dégguñu, les professeurs dégguñu. Bu ñu fàtte ne ñoom ay parents d'élèves lañu. Bu ñu demee jàng 8 heures, 9 heures ñu gën def débrayage. Bu ñu defee débrayage bi, am ñoo xam dañuy ñibbi, am ñoo xam foofu ñuy yendu, am ñoo xam dañuy dem dox yeneen soxla, te c'est dangereux pour la population sénégalaise.
Ñu trouver une solution. Ñuy interpeller aussi les professeurs, nañu bàyyi dara ngir dara, gouvernement bi avancé pour solution am, parce que gouvernement bi su campé ci position, les enseignants campé ci seen position, ce sont nos enfants ak ñun les parents, ñun ñooy payer les pots cassés.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, Alla Dieng la, moom mooy secrétaire général bi Union des forces citoyennes. Ñoom nag xam ngeen ne seen bëgg-bëgg du lenn lu dul jongante législative yi ñu dëgmal, ñu daal di si bay seen waar ba nag am ku leen représenté sa pencum ndawi réew ma. Dinañ dem ci seen ab coalition. Tey la ñu ko xamle si janoo ga ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Ñu ngay sàkku ci jaaykat yi ñoom ci boppam ñu fekk ci seen coalition boobee. Su ko defee nag, ñoom ci boppam dinañ am ku leen gën a mën a taxaw si seen i jafe-jafe foofee sa pencum ndawi réew ma. Alla Dieng ay kàddu mbaax Tidiane Diallo, Abdou Malick Thioune.
Mais nag bépp membre UNACOIS fu waay nekk ci réew mi, sañ naa la laaj sa baat nga woteel ma soo amee ci man yaakaar. Soo mun ci man yaakaar, am nga droit woteel keneen. Mais sama coalition sañ na maa wër Sénégal ne liste bi nga xam ne Alla Dieng mi ngi ci biir day du obligation que maa koy jiite, ndax keneen mën na ko jiite ëllëg, waaye danaa ci bokk incha Allah ak samay jigéen ak samay wëlëree ak ñi ma bokkal UFR, dañ bokk ci liste boobu. Bu boobaa sañ nañoo wër Sénégal ne soxla nañ seen baat.
Ndax xam ngeen ne kon maire yu yees yi ñu tàbb tàmbali nañu leen installé sa Médina ni ki tey ji suba. Bamba Fall bu coalition Gëm sa bopp, tey jii la ñu ko tegaat ca mais bopp commune ba. Kon nag installé nañu ko officiellement. Naka noonu sa Yoff, commune boobee, Seydina Issa Laye Samb moom ci boppam moom moo fa wuutu Abdoulaye Diouf Sarr. Tey jii la ñu ko installé, amul benn xumbaay ak mumbaay ci installation yooyee ñu nemmeeku sa Pikine Nord. Waaye Yewwi Askan Wi, seen coalition ba, ñoom ñoo toog ca bopp ba. Alternance gouvernance locale, loole la ñu wootee ñoom maire yu yees yi nga xam ne mënees nañu jàpp ni seen bëgg-bëgg moo di gën a jege askan wi si seen i jafe-jafe, taxawu leen sa wut ak saafara. Abdoulaye Diop nee na nag jamono ji du ñu bàyyi dara ñoom ñi nga xam ne ñoom maire yu yees yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog yees, ndax nag askan wi dañoo xippi seen i gët di xool seen ak doxalin, ndax nag ñoom ñoo wax ne ñi fi nekkoon defuñu fi dara. Kon ñoom ñu fiy toog ci boppam kenn du leen may dara. Maire yu yees yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje gi te nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Abdoulaye Diop ay kàddoom la ñuy teewlu, wax nanga ko Bakayoko.
Askan bi am na benn niveau ak benn expérience bi nga xam ne ku mënti doon benn conseil bu ndaw buñ teg foofu noonu, jàng na, am na niveau bi te am na programme. Sunu programme xaw na méngoog tuuti ak programme yi nga nekk, yi nga xam ne moo nekk encore. Lu des mooy ñu pousse seen ñu am application bi pour que ñu mën a réaliser programme yu nekk Yewwi Askan Wi. Parce que tey su fekkee maire yi nga xam ne ñoom ñoo falo ñuy Yewwi Askan Wi am bi nga xam ne dañ ñaan tey yow yaa décidé lii, donc da ngay xool programme bi fu nekkoon, parce que tey mairie continuité la. Li nga xamante ni fii la nekkoon mu yem fii, ñun dañoo war a ñëw eggali ko. C'est pas que ñun fii la ñemoon, fii la ñu war a yem. Non, non, maire bu nekk am na budget, am na programme, am na ressource. Kon donc loolu nañ ko fexe exploiter ko, ñu continuer ko pour que vraiment suba après réussir su amee ñu ne Yewwi Askan Wi moo ñëw fekk ko A yóbbu ko B. Après A B boobu noonu, ñun suñ ñëwee, Yàlla dogal, incha Allah ñu jël présidentielle, après day gën a neex parce que dañuy gën a continuer affaire bi.
Gannaaw Pikine Nord, jàppale ni te foofee sa Mbaaw, maire bu yees bi démb la ñu ko installé, Abdou Karim Sall wuyoo. Préfet, sous préfet bu Thiaroye Marcel Mbaye Thiaw moom moo ko installé ba noppi. Moom Abdou Karim Sall la mu xamle moo di teg nañu la maire, du càggin ni kon da ngaa war a bëggee, waaye da nga war a tiit, ndax aw sas la bu nga xam ne askan wi dañu ko teg ci sa kaw, ndax si yow la ñu yaakaar. Mi ngi sàkku ci ku jëkk politique gi ñu joxante loxo gannaaw ba mu leen jaajëfalee ngir nag ñu ànd liggéey Mbaaw. Ay kàddoom dañu koy teewlu wax Idrissa Diémé, Tidiane Diop.
Je considère que être élu maire n'est pas un privilège, mais un sacerdoce.
Désormais na ngeen jàpp ne da ngeen am benn serviteur tudd Abdou Karim Sall, fas yéene laxasaayu nekk seen soldat, liggéey pour le développement de la commune de Mbao. C'est pourquoi je tends la main à toutes les forces vives de la commune. Boole suñu doole, dañuy yóbbu commune de Mbao ci émergence. Opposition bi, dama leen di féliciter. Vous n'avez pas démérité. Ñi nga xam ne ñoo doon joŋante am ambition pour la commune de Mbao, leen jël seen ambition di xaar 5 ans. Tee leen seen ambition, ngeen ñëw ñu waxtaan, seet naka la ñuy fexe ba développer la commune.
Ñu bawoo Mbaaw doxantu ba Mbuur, conseil départemental ba xam ngeen ne kon Maysa Wali Ndione, coalition Benno Bokk Yaakaar la bokk, waaye nag waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko investiroon ci conseil départemental ba. Moom la muy ñaawlu moo di cumul de fonction yi ci conseillers yi, ndax da nga nekk conseiller ci ville bi ba nekk it nekk conseiller ci conseil départemental ba. Loolee dana tax la ñu doon xaar ci yow, jot ga ñuy yittewoo ci yow ngir matale liggéey ba du antu. Ay kàddu la yu mu dénk Alioune Badara Sonko.
Yàlla dimbali na ma ba yóbbuwaat nañ ma fa, li ma war a def dinaa ko def. Postulé woon naa premier vice président ak ku ñuy wax Bokar Satsi, moo nekkoon ancien directeur général SAPCO. Moom la waa Benno Bokk Yaakaar. Ministre mu ngi fii, ay directeurs généraux mu ngi fii, ay maire ñu ngi fii, ñoom ñëpp ñoo àndandoo donc porter candidature am, c'est normal aussi. Donc beneen mooy que ni candidat opposant lañ koy jàppe souvent, parce que man tey, quelle que soit la situation, fekkente ni man ñëw naa ci Benno Bokk Yaakaar bokk ci, ñu génne ma foofu, damay dem feneen pour nekk conseil. Coalition électorale loolu, comme on dit, ni ñu koy waxee, ñànk tàng la, soos yëpp la mën a àndal. Ba élection yi jeexee nag, ñun ñu xool ay xeex bi mu ngi nii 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 di doog a commencé. C'est ça le problème, parce que élection législative yi mu ngi jub si, élection présidentielle mu ngi jub si 2024.
Sa Mbuur ba tey, xam ngeen ne kon président conseil départemental ba moom la ñu tabaat ngir ñaareelu mandat. Moom nag nee na dana gën a maanaam def ay jéego ci wàllum njàng mi. Saliou Samb nee na nag abri provisoire yi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofee sa Mbuur, dana def kéem kàttanam ba jële ko fa, daal di fay tabax ay salle de classe. Conseil départemental ba ñoom it jot nañu leen installé. Du ñàkk daan si ànd ak Alioune Badara Sonko si sunu yeneen jotaayu xibaar. Fu soriwul Mbuur, jas lay doon. Foofee nag mënees nañu wax ne maire ba nga xam ne moom moo toogaat ci jal ba di Mamadou Ndione, nee na la woon woon ni na te nag dana def kéem kàttanam ngir nag yorinu foofee ca mairie ba lépp aw ci yoon, te nag wàllum formation ci conseillers municipaux yi dana ci gën a taxaw ngir yokk seen xam-xam. Mamadou Ndione jot nañu ko installé, ay kàddoom da ko dénk Alioune Badara Sonko.
Kon ñoom ñi ci soxla ñu former leen rapidement par rapport au code des collectivités locales, ndax bëri nañu ay xale, am na ci ñoom expérience def ñaari mandat wala benn, mais am na ñoom ay xale yu bees lañ ci. C'est ça le charme de ce conseil municipal, xale yi ñoo ci ëpp. Kon war nañ leen encadrer te leen xamal ne conseil municipal du métier. Conseil municipal warul xëy ñëw ci mairie bi, dafa war a xëy dem liggéey. Bu xëyee dem liggéey ba wàcc, su ko mairie bi soxlaa mu ñëw ci mairie. Conseil municipal am na bureau municipal, am na ay employés municipaux. Conseil municipal xam-xamam lañ soxla, ñaxam, jotam, mais conseil municipal du actionnaire u mairie, warul ñëw ci mairie bi di toogaanu.
Xam ngeen ne foofee sa diwaanu Louga it, Moustapha Diop la ñu tegaat ci bopp mairie bi. Jot nañu ko installé démb ci bopp conseil municipal ba. Cérémonie bi nag jot nañu ko amal, mu nekkoon ci teewaayug soxna bu wala sax préfet bu département bu Louga. Préfet ba ci boppam, Mariama Traoré lay wuyoo, moom moo ko jot a installé. Def na kéem kàttanam ngir nag ñëpp gis ci seen bopp. Moom Moustapha Diop, ñu ànd see Gàllaay Silla ci ay leeral.
En vertu des pouvoirs qui me sont dévolus, je vous installe officiellement comme maire de la commune de Louga.
Ci kàddu yi la Mariama Traoré di préfet bu Louga takkale xàpp gi kii di Moustapha Diop, mu war a jiitewaat Louga yeneen 5 at. Kàddu yi la njëkk a yëkkati.
Maire laa boo xam ne am na programme politique. Maire laa boo xam ne contrat de confiance laa dema population bi. En 2014 xeebuñu kenn, xeebuñu xalaatu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir Louga ak foo mën a bokk ak parti boo mën a bokk, nekkal sax noonu mo sax tàllal naa la sama loxo.
Moustapha Diop wax tamit ni mu nar a yoree Louga.
Naa fi def loo xam ne benn maire du ko fi mas a def. Te jàpp naa ne Louga, ku xool 2014 ak tey, xam nga ne Louga soppeeku na.
Ñu toftal ci moom juróom-ñeenti adjoint au maire. Ñi ci yees ñooy Coro Ndiaye Jong, Pape Massar Ndoye, Mariam Yeesbak ak Anta Mbeng. Maa jigéen Guèye tamit ñu tabb ko muy handicapé bi njëkk a nekk adjoint au maire ci histoire politique gu Louga. Ndiaga Yande Diop ak Laxbus Jaxate bokkutuñu ci adjoint au maire yi. Bu weesoo tali yi mu ne dina leen defaraat fileeg 2 weer dong, wax na ci ndaw yi mu nar a wutal xëy. Mu naal nag liggéey yu mag ci place Yacine Boubou bi mu nar a méngaleeg jamono. Dàqul sax de dindi stadium de basket bi, tuxal ko ci stade Djibril Diouf.
Xam ngeen ne coow dafa am ci installation maire yu yees yi, ndax nag bëri na ci gox yi su bari wàllum parité bi dañu ko respecté wul, maanaam ci adjoint yi ñu yematle góor ñi ak limu góor ñi ak limu ko jigéen ñi. Looloo sabab mu mel ni kon Conseil sénégalais des femmes nee nañu du ñu ko bàyyee noonee mu sedd, dañuy dugal ab recours ngir nag ñu annuler yenn ci ay installation maire, ndax nag faw ñu respecté li nga xam ne moo di wàllu parité bi nga xam ne dañu ko violé ci installation yu bari. Rokhaya Gassama moom mooy présidente bu COSEF, ay kàddoom dafa jox ko Fatou Abdou Ndiaye ci téléphone.
Maire yi dañu war a xam ne ñoom ci bureau bi la ñu bokk, bureau municipal la ñu bokk. Donc suñ ci bokkee, bu ñuy lim dañuy ne maire, le maire de la commune, ki topp ci moom, pour respecter parité bi, jigéen lay doon, muy premier adjoint. Bu fekkee ne maire bi jigéen la, ki topp ci moom premier adjoint góor lay doon. Donc loolu mooy problème bi nga xam ne am nañ ko ci maire yu bare ak autorité administrative yi. Même bu fekkee ne ñaax nañ leen, informer nañ leen, jox nañ leen document yi yépp pour ñu xam ne loolu dañ ko war a appliquer. Suñ ko deful, dañuy dem ci cour et tribunaux yi nga xam ne ñoom ñoo war a dogal loolu, te bu boobaa dañuy annuler bureau yi.
Leneen soxal bi la jotaay xibaar, wàllu maire yi la ba léegi, waaye nag bii du ab installation, waaye liggéeykatu maire yi féete sa Kër Massar, ñoom ci boppam ñoo yëkk seen kàddu. La leen tax ñu yëkk seen kàddu, nee nañ dañoo muñ ba seen muñukaay yegg si daj dëpp gi, ndax seen salaire yi ba fii jotuñu ko, te nag yàgg na ñuy dund lu ni mel, ndax nee nañu saa su ne nii lay demee, faw ñu yëkkati seen kàddu ngir ñu doog leen a fay. Démb la ñu amal janox taskatu xibaar yi, ko yor seen kàddu la ñuy teewloo Tidiane Diop.
C'est pas depuis le mois de septembre que la ñu am problème mu salaire. Ñun maire yi nekk fii yëpp dañuy fayeeku à temps seen salaire ba mu des Kër Massar. Kër Massar, chaque fois bu ñu yoree fayeeku rek dañu am problème. Il faut que ñu wootee conseil municipal bi def virement de crédit. Lan moo waral virement de crédit yi? Moom mooy que le personnel dafay augmenter. Su personnel bi augmenter te prévision yi baaxul, donc forcément il faut que mu am impact ci ñi nga xam ne ñoom ñooy fayeeku. Donc kon suñu administration liggéeyul. Ñu ne nag nañu dénier suñu administration, nañu ko décrier, xamal autorités yi ne administration bi fi nekk nekku fi pour traiter de façon efficiente les problèmes des travailleurs municipaux. Soxalu ko sax. État dafay fay salaire parce que c'est un droit. Su fekkente ne amul xaalis sax, dañu am benn unicité de caisse. Keesu perception municipale bi ak keesu état bi benn la. Ñun xaalis bu ñuy verser moom la état di verser. Salaire bu ñëwee.
Seetlu gi doon benn weeru décembre jàpp ba février, ñëpp dañ doon gis ne kon da daan sedd, waaye nag li ñu gis at ci mujj yi moo di du sedd, du tàng. Mu mel ni kon loolee nag la ko waral moo di wàllum alam geex kéew gi, ab irrégularité daf caa am. Loolee moo di gis-gisunu waa météo. Abdoulaye Diakhaté, ingénieur prévisionniste sa ANACIM, Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, moo yëkkati yooyu la kàddu gannaaw ba mu jokko Xamina Cissé ci téléphone.
Perturbation yooyu noonu, li koy indi bokk na si da nga daan gis ay ngelaw yoo xamante ni da daan jóge si dëkk yi tubaab yi, bu daan ñëw di souffler si dëkk bi, bokkoon na si li nga xamante ni moo daan wàccee température. Donc perturbation yooyu noonu, année bii dañoo nemmeeku liñ ko am bëriwul. Waaye aussi mën nañ noter tamit que ni bu nawet bi ñëwee, dafa am benn tàngoor boo xamante ni day installé wu si dëkk yi mel ni ay Afrique de l'Ouest, mais ni mu doon wàccee dafa xaw a yéex. Waaye aussi mën nañu nemmeeku que ni vent yi tamit seen régime teel a changé. Da ngay gis ni carrément dañoo am ay vent yoo xamante ni day souffler ci désert bi ñëw. Vent boobu bu ko defee day sec, ànd ak poussière boo xamante température wàññeeku, doo ko nemmee ko. Loolu yëpp daal mooy nekk yi nga xamante ni bokk na ci li perturbé affaire bi, te ni seddaay bi ni mu waroon a seetee ba nit ñi yëg ko demeewul noonu.
Ndax xam ngeen ne kon soxal wàllu météo googee, alam jeex kéew gi, ngelaw lu fort te nag xaw a sec dañ ko aman, dañ ko nemmeeku si bët gànnaaru réew mi, te nag nee na dana bëri doole lool ba 40 kilomètres par heure. Noonee la ñu ko nemmeekoo. Dana nag topp li nga xam ne moom mooy tefes gi diwaanu Ndakaaru jàpp Petite Côte fii wala ëllëg bu 3 waxtu jotee, maanaam samedi ci fajar gi ba 11 waxtu si bëccëg bi, maanaam 11 heures. Ndax xam ngeen kon commissaire européen fii ci bu Sénégal mi ngi woon fii ci diwaanu Ndakaaru. Ganeseem gi nag mujj naa buur. Tey ji si suba amal nañu janoor taskatu xibaar yi ngir ak tàggatoo fii ci diwaanu Ndakaaru. Muy Sénégal di Europe, ku si nekk nag maanaam dikk na si diggante lëkkaloo gi war a mën a am si diggante Europe ak réewi Afrique yi. Waaye nag occasion la ci ambassadrice bu Union européenne fii ci Sénégal, Irène Mingasson, ngir nag mu andi ay leeral, andi xibaar ne kon sax yàggatul dara daañu amal lancement initiative bi ñu tuddee Global Gateway. 300 milliards suñuy koppar la ñuy génne teg ko ci table ji, jagleel ko yenn ci réew ci Afrique. Ñu ànd seex leeral yax yu nu sabalde.
Ci lu soxol énergie, investissement, transition numérique, xeex mbëkk mi, commissaire bu nekk expliqué na lu war a nekk taxawaayu Afrique ak Europe ci lu soxol mbëkk mi. Irène Mingasson nee na dañuy gën a dooleel coopération bi ngir xeex bii le phénomène.
Renforcer avec l'agence Frontex.
Ngir jëmmal liggéey bi ñu ànd ak Frontex ngir xeex fléau bi di trafic humain, lu doon jafe-jafe bi gën a mag ci suñu société.
La société.
Moom ambassadrice Union européenne fii ci Sénégal profité ci bii conférence de presse ngir xam ne nii rek daañu amal lancement initiative ñeel Global Gateway, mu toll ci 300 milliards ci euro, te genn wàll gi ñu jégleel ko Afrique ngir financer ay projet yu am solo.
Qui consistera à la mise à disposition.
Ñu nar a yëkkati nag ab financement, li ko ëmb di ay don ak fonds public, waaye tamit ab fonds privé ak i prêt ngir taxawu Afrique ci wàllum infrastructure.
Pour notamment soutenir les besoins en infrastructure.
Visite commissaire européen yi fii ci Sénégal di am ci jamonoy boo xam ne ñu ngi waajal sommet diggante Union européenne ak Union africaine fale ci Bruxelles.
Jaajëf Younoussa Baldé. Dañuy delluwaat sa Mbuur ak xibaar bu tiis bi nga xam ne moo fa am ni ki démb 22h bi 10 waxtu jotee sa guddi sa Popenguine Séeréer. Ñett ci ay tuut tànk ñoo fa ñàkk seen bakken. Kenn ki 2 at la am, keneen ki 4 at am, keneen ku sa des ki sa gën a mag 10 at. Ñaari jigéen, kenn ku góor. Nee nañu seen yaay daf leen tëjoon sa néeg ba taal sondel, daal di dem bàyyi leen fa. Noonee la ñu ñàkkee seen bakken ci lakk gu metti. Nee nañu nag seen yaay dafa demoon liggéey, wala sax am ñu wax ni kon xel ma des na yëngal. Leerali Alioune Badara Sonko.
Mu doon guddi goo xamante ne askanu Popenguine Séeréer duñ ko gaaw fàtte, rawatina ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci quartier bii di Cobong. Ñoom nag, ba 22h jotee ci la ab safara daal di tàbbi ci ab kër. Naka noonu ñetti xale daal ci ñàkk seen bakkan: ñaari xale yi jigéen, kenn ki moo ngi am 10 ans, keneen ki am lu toll ci 4 ans, ak benn xale bi nga xamante ne moom 2 at la am. Naka noonu ci la sapeur pompier ñëw jël koor yi yóbbu ko fële nga xamante ne moo hôpital bu Grand Mbour. D'ailleurs, ci ay seede jege ñaale xale yi nag, ñoom seen yaay moo leen tëjoon ci ab néeg dem liggéeyi. Naka noonu ci ay xibaar yi nga xamante ne sax jot nañ ko taataan sur place, mooy ndaw si nga xamante ne moo jur xale yi, moom daanaka àndut ak sagoom bu baax a baax. D'ailleurs, gendarmerie bu Popenguine daan na ci ubbi l'enquête ngir comprendre exactement lan moo xew ba safara si lakk ñetti xale yi nga xamante ne ñoo dëkkee fii ci Popenguine Séeréer. Li gën a doy waar sax mooy ba mbir mi amee, seen yaay ba léegi kenn mënu ko jot téléphone.
Jaajëf Alioune Badara Sonko. Pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yi, yéen kay xëy fësal lay doon, ñu ànd si ñëwaat.
Ay ca bàkk ba jib na de ma yootu La Tribune. Yéene kay groupe des médias nee na mbaadu njiitu réew président Macky Sall de du mujjee bi jaaw ndax stress. Laaj bi samp na de, ndax Sénégal rek ak li fi nekk ci ay jàmbat, njàng mi si boolu jàmbat li, wér-gu-yaram gi si boolu jàmbat li, njëgal dundu gu cher gi di yokk bés bu Yàlla sàkk it si boolu jàmbat gi. Dama ni soo bëggee dégg-dégg de, La Tribune nee na Sénégal mi comme yaramuk màggat, foo salaal day metti, boolu jàmbat lu fees de la askan weenu jàkkaarloo président Macky Sall ngir mu ci ak saafara. Ñu ne déetawaay nag moom Sall ngari lam toor, ñu daal di koy tabb def ko njiital Union africaine. Mu di yeneen i dossier yu tàng jër nag yuy xaar président Macky Sall. Dossier yooyee jàppal de Afrique ak ay coup d'état am. Soo ko weddee, doxantu sa Mali, Burkina, Guinée, Éthiopie, Soudan. Afrique ak ay coowal politique am, Afrique ak na xiif gi nga xam ne mi ngi tàmbalee yoot réew yu bari. Dama ne fu nu fàtte coowal troisième mandat gi nga xam ne yëngal na réew yu bari. Waaye lépp tey mi ngi dajaloo ci benn bopp, benn nit, jàmbati Sénégal ak jàmbati Afrique, lépp di xaar président Macky Sall ngir mu wut ak saafara. Tey ji nag loolee tax na yéen kaay bi sampaw laaj: mbaadu lii nag de stressé président Macky Sall ba mu doxe fa bi jaaw 24 heures nii? Ña stressé kay moo di góorgóorlu yi, boroom kër yi, waaye taaba taaba yi dëkkee daw dépense ngir matale ñetti doomu pendanaar yi, ndékki, añ, reer, te saa su ne njëkki di yokk. Yéenekaay bi nee na lii may seen muy raam di ñëw, bu nu ko gàttandowul de biyee boo ñu xaar nag, lépp loo teg sa baaraam jàppal ne dana yokk. Te coow li laat ma fu nu ko wéer moo di njëgal pétrole bi, mooy seen aw lay de. Nee na pétrole bee yokk. Le Mandat yéenekaay nee na waa Sénégal kaay leen xool de, naam na coupe bi neex na lool, nanu ko bëggee féete ko na mu waree, waaye bu ñu fàtte ni le Sénégal va mal. Njëg yaa ngay yokk, jàngalekat yaa ngay dëkke grève, waa santé di jàmbat. MFDC bu Salif Sadio jàpp nañu 7 Suñuy takkader le mandat yéene kaay nes dama ne yéen waa Sénégal, ku ñu fi wax ne réew mi neex na dañu lay nax. Abdoulaye Daouda Diallo mel ni ku koy tontu de si L'As Quotidien, nee na xaw ma fu neexul de, waaye suñu digganteex UEMOA neex na ba jaaxal ma, ndax nag lépp lu nga xam ne ñoo ko diggee woon di ay réforme, daanaka lépp mat na. Critique yéen kaay mel ni ku koy dëggal, ndax nee na que taux d'exécution bi 100 boo jël yegg nañu 80 yi wala lu ko ëpp. Ousmane Sonko ci Vox Populi nee na gannaaw installé nañu maanaam ba noppi nag liggéey laa woote, amul tappale. Mamadou Massaly si Vox Populi mel ni nag ku koy tontu, nee na ko yow mii de Ousmane Sonko, Barthélémy Dias sax, Khalifa Sall, kuy wër trompeur dëgg ba dajeex ñetti doomi pendanaar yi si yeewoo jàpp, ndax ñetti ñi ñoo raw trompeur. Waaye yërëm naa gox ya nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, ndax ay tappalekat kese lañu. Du samay kàddu, Mamadou Massaly mooy ni xam ne ci Vox Populi. Sud Quotidien nee na su dee ñetti ñooñee dañu tappale dina leer, ndax législative yaa ngay dikk. Askan wi xippi nañu seeni gët di xool ndax Yewwi Askan Wi, Wàllu Sénégal ak coalition Gëm Sa Bopp dinañu booloo joxante loxo ngir nag amal benn coalition. Li si kanam raw li gët, li nekk suñu kanam te ñu koy xaar moo di suñu gouvernement bu yees bi ñu war a taxawal. L'évidence yéene kaay ne bu mu bett kenn nag bu ñu tabbee Aminata Ñaan ma woon def ko premier ministre, ndax dafa mel ni moom la waa France takk ndiggam ngir na président Macky Sall def ko ilimaanu jëwriñ ji. Libération ni building administratif bi nga xam ne de ba ñu ko libéré maintenant léegi 6 weer, ndax chantier ba léegi kenn mënu faa dellu. Bureau yaa ngi noonee, building ba nekk ab chantier te monté de def nañu fa lu ëpp 6 milliard wala lu ko jigee. Jeexaleex L'Observateur, am yéene kaay yu ca dikk, mu di xale bu jigéen bi nga xam ne ab soxna la de, faatu faatu 20 at la def dëkk ba, dajale ay millions wam, benn waaye daal di koy nax, nee nañu si ay kàddoom, ba mu takk ko yóbbu Italie ci weeru février bii ñu nekk, nga xam ne ñu ngi waajal Saint-Valentin. Ñoom ñaar soo moytuwul seen Saint-Valentin si tribunal ba la de, ndax 17 février lañ leen woo ngi daal di délibéré wax ku tooñ, ndax nag faatu faatu bi nee na waa ji daf koo nax, lu mu gàtt-gàtt lekk na ci moom 100 millions, te warugar ba nga xam ne moom la ko takkee sax moo ko joxe, te yor na preuve. Waa ji nee na loolu amul de, ñoo bëggante woon am sunu doom, te man damaa mënul bind français ba di ko liir, kon nag amul dara lu nga xam ne ni ay décharge def naa ko. Xanaa kay ñu bokk business, ñu dem ba si biir ma gis ne samay client lay jël, looloo waral coow la. Dama ne diggante ñaar ñu bëggante duma ci commentaire, li ci kanam raw li gët. Kon mu ngoog, dig dajee si yeneen yéeni kay, jaa ngeen jëf.
Jaajëf, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar képpe. Jaajëfal nang ko bakkaye ko ci wàllum réalisation bi ak képp ku nekk régie. Kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkk si yéen. Jaa ngeen jëf.